Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Jërëjëf am internetu Bprod yi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel, amaat mbégte ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne ci ngoonalu làmb Duudu ak Buur Géwal. Waaye ku ne xam na ni démb la tam xarit, cere yi def na effet, moo tax bi ñu xëyee xam naa cere yee ñu bàyyeegul dañ see xaw a ndékki, moo tax ñu ne nañ ko waxtaane tey heure bi ngoonalu làmb. Waaye balaa boobu zee di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy aji dawli yi, yàlla na leen borom bi yërëm te xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na leen borom bi may ñu génn. Ñi nekk bitim réew, yàlla na borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Sénégal, yàlla na ñëpp am jàmm. Ndeysaan buur, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, di la baalu ak di la baal, yàlla nañu yàlla boole jéggal.
Jërëjëf Doudou, ñoo ngi lay ziare tamit, di la ndokkeel, di baalu ñëpp àq ci yawma Ashura gi nga xamante ne que jóge nañ ci dem. Lépp lu ci nekk ay jaamu yàlla, yàlla na ko yàlla nangul. Di tàmbalee rek fañ daan tàmbalee, mooy di sant yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal suñu wajuru jigéen fa mu tëdd, yàlla na ko fa suñu borom fekk ak yërmande moom ak ku fekk ak ku fekk. Suñu baay bi fi des, yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak suñu tànt. Di feddal rek suñu yaakaar ak suñu njëbbal suñu bunt Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina, di ñaan yàlla suñu borom defal ko di daan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Sëñ Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, ñu di ko ñaanal yàlla ci yéen bu diis bi nga xam ne kuréel borom at na ko, di ñaan yàlla, yàlla na ko yàlla taawule. Waaye di ndokkeel borom jotaay bu taaru, borom jotaay bu riche te rëy, daa Cheikh Ahmadul Mokhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim al Xalifatul Awwal. Ñu di ko ñaanal yàlla, jotaay bi yàlla na sax, jotaay bi yàlla na yàgg, yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootu Guy Mbind ak Daaru Xudus. Waaye di ñaanal Duudu góor ga ni woon illahi kalimatillahi ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, yàlla bàyyi ko fi ak mbokkam ma sëñ Abdi Modou Menda. Di ziar doomi Cheikhul Xawmi Seydil Babacar Sy, yàlla bàyyi ko fi. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Maulana Cheikh al Islam. Di ziar Cheikh Ahmadul Mokhtar ibnu Seydina Mandione mi nga xamante moo toog jotaayu Seydina Ilimaam Allahi alayhi salaam. Di ziar waa Jaamal, di ñaanal waa Canaba, waa Pire, bàyyiwuñu kenn duudu. Di ziar njabootu Cheikh Umar Foutiyu, waa kër maam Alxaaji Rawxaan Ngom, waa Mbëlëxe duudu. Di ziar waa jàngu bi, di ñaanal ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu réew mi yëpp nag duudu, bàyyiwuñu kenn.
Nuyoo baa ngi noonu, am na solo. Defe naa ni nuyoo bi am na ñoo xamante ne soppe yi moom rek la ñuy xaar. Mi ngi noonu buur. Démb ñu seetaan li nga xamante ne moo di duplex diggante Tapha Tine ak Balla Gaye. Yéen a ngi fa woon. Fi may njëkkee mooy Balla Gaye, Tapha Tine dafay laaj Balla Gaye toujours ci yenn kàddu yi, mais dafa gëm ni Balla Gaye nangooloogu ko ndaanaanam.
Waa xam nga Dudu, la bataille psychologique mën nañu wax ni lu essentiel ci benn sport de combat. Tapha Tine, c'est normal mu am benn certaine difficulté psychologique yi face à Balla Gaye 2, c'est normal, ah, parce que dañu bëri mu daan la avec la manière. Balla Gaye 2 bi muy teseeg Boy Niang melu woon ni mu mel, parce que dafa am benn ascendance psychologique bu dox ci digganteem ak Boy Niang, mooy musul bëre ak Boy Niang. Donc pour mu jekk ko ci ay wax wala psychologiquement dafay jafe. Boo xoolee buy communiquer ak Modou Lo, même stratégie bi mu communiquer ak Tapha Tine lay utiliser, parce que daf ko daan daanaat ko. Moom tamit toujours problème boobu lay am buy tase ak Eumeu Sène, seen communication Eumeu daf koy pratiquement xaw a dominer. Donc la bataille psychologique lu essentiel la ci sport de combat. Maintenant nag dañ koy jàngat ci benn façon bu maanaam bu général. Benn bi mooy, xaaral ma, maa ngi lay ziar Ndees, waaw, sama ko làq ci àddina. Benn bi mooy Tapha Tine mu ngi jéem a rectifier, mais ba tey damay sentir ne que Balla Gaye de dafa jël dessus. Mais nag Tapha Tine dafa wax lu am importance.
Lu mu?
Mooy nee na Balla Gaye ni ma mel, dañ ma yar ci diine, jàngal ma alquran. Garab ga ma daan toog ca Réfane di fa jànge alquran ba tey, garab googu ba tey mu nga fa. Tey garab googu rek moom kese rek war na ma doy ci seede ba ma xam ne que man waruma wax lu ñaaw, waruma ko def. Amul ci àddina kenn ku ma mën a tax ma changer. Du yow, du buur, du Asi Njaay mu tibbi làmb ji di faram, du kenn, kenn du ma changer ci ni ma mel. Effectivement, c'est sa façon de faire, noonu lañ ko yare. Mais lan la ñu waxante mook Balla Gaye 2 te bëgguñu mu jug ci kaw?
Waaw, loolu bëgg naa si ñëw.
Balla Gaye nee na ko li nga ma wax xam nga ko. Mu ne ko lan ma wax ci suuf, soo ma ko waxaatee ma wax la li ma waxoon. Te comme ñoom ñaar nanguwuñu yegg ci wax jooju rek, cela veut dire que la ñu waxante ñaaw na. Disons la vérité.
Li tax nanguwuñu si jaar.
Li tax nangu jaarat wala ba li tax Tapha ne ko soo ma ko waxaatee ma waxaat li ma waxoon, ba Balla Gaye di naqaru li ma waxoon. Kon donc wax ja ñaaw na, du dëgg. Tapha Tine nee na ko lenn moo ma naqari ci yow te foog ma jàkkaarloo wax la ko, mais su ma doon Tapha du ma ko wax, parce que bi mu ko waxee, Balla Gaye de sentir ne ko wax ji metti na ko, te wax jooju ko metti waru ko woon metti ci moment bi. Moon na bàyyi ba ñu bëree ba pare seen dernière face to face. Man pour man sama xalaat mooy nee na ko Balla Gaye 2 chaque jour da nga naan Bombardier par décision médicale la, Boy Niang par décision médicale laa ko daanee, Eumeu Sène moo bëre bëre bi, moo xeex xeex bi, moo daanu daanu bi. Ne ko wax ju ma naqari la, kon yow amuloo xol bu leer, maanaam amuloo xol bu rafet, mooy nanguloo ma comme ni ma la nangulooy. Balla Gaye na ko bul xaar ci man wax ju neex fii ba ñu bëri. Man borom xol bu rafet laa, yow borom xol bu rafet nga, mais nag ci làmb la ñu nekk.
Mais pour loolu, est-ce que du yàq combat wu ki nga xamante ni moo di Tapha Tine? Parce que bu fekkee yooyu kàddu Balla Gaye di ko wax, da koy gêner. Est-ce que bu ñu demee ba le 21 si biir géew bi du ko sonal?
Non, j'espère que je ne pense pas que Tapha Tine fera l'erreur de indaale mer moomu. Yaakaaruma ko, gëmuma ko, parce que su ko defee la muy daj ci géew ba wala la muy dund ca géew ba mooy gën a metti. Su fekkee ni dafa ñëw indaale mer, jéemul jël Balla Gaye 2 en avant comme nam ko defoon digganteem ak Eumeu Sène, parce que digganteem ak Eumeu Sène bi mu ñëwee dafa jël les devants psychologiques ba toucher orgueil yu Eumeu Sène. Maintenant su jéemul essayer ñëw remplacer les rôles, mooy Tapha Tine warul ñëw stade ne dañ may xeex, waa CNG dañ may xeex, warul ñëw stade ne alkaati yi ci bunt bi dañuy baare, maanaam warul ñëw indaale benn gêne. Du Tapha Tine dimanche dafa war a ñëw ci lucidité, te gis naa ni mu ngi koy adopté. Mais ba tey li may wax mooy li mu bëgg a wax su ko waxul daf koy denc. Parce que keroog li mu wax Balla Gaye 2 Mooy loolu nga ma waxoon, naqari na ma, denc naa ko ba tey jii, wax naa ko, dootuma ko waxaat. Boo xoolee Balla Gaye 2, il est plus à l'aise sur sa communication, làkk français mbalak déconné, yaa ngi comprendre. Maanaam Balla Gaye 2 mu ngi jéem a essayer coûte que coûte d'être à l'aise psychologiquement. Maintenant, est-ce que Balla Gaye 2 boo ñëw dimanche dafay gérer la même posture psychologique? Bés bu ko Balla Gaye amee, sañ naa taxaw ni Balla Gaye 2 day daan. Mais bés bu Tapha Tine ñëwee ci sérénité boobu, jiitu ko ci loolu, Tapha Tine mën na daan combat bi facilement sax, parce que mu ngi ci état de physique bu extraordinaire. Donc ñiy wax ñëpp, kenn calculé wu ci physique gu Tapha Tine.
Waaw, surtout.
Kenn calculé wu ci doole Tapha Tine, mais la mentalité de Tapha Tine moo xaw a def nit ñi problème. Xëj na moom fi mu ko nattee mooy toog naa 10 ans daanuwuma, mais 10 ans Tapha naa lutté que quatre combats. Mooy Yékini Junior la, Boy Niang 2, Bombardier, bi mooy quatrième combat.
Moom Elton du woon si 10 ans yi.
Non, je ne pense pas. Donc li wóor bu wóor mooy que mënuñu ko évaluer ci noonu. Waaye Doudou, wax ba ma leen waxoon ñoom laay waxaat: 1-1 yombul ci làmb. Déedéet. Particularité biñ ci amoon mooy Gris Bordeaux Eumeu Sène, te bi ko Gris Bordeaux daane, toogaat na presque 10 ans, Eumeu Sène soog a bëriwaat ak moom. Yaxya Diop Yékini ñaata yoon la daan Mama Ndaw Tayo? Trois fois. Ñaata yoon la daan Baboy? Ñaata yoon la daan Bombardier?
Trois fois dafa mel ni boobu.
Donc Balla Gaye ñaata yoon la daan Modou Lo?
Ñaari yoon.
Eumeu Sène ñaata yoon la daan Balla Gaye?
Deux fois.
Deux fois. Donc da ngay gis ne que Modou Lo daan Eumeu Sène Deux fois.
deux fois.
Maintenant dañuy joxe rek ay hypothèses, ah du dañuy wutal kii mooy daan, loolu ça ne nous intéresse pas. Làmb ji ku daan baax, ñun amuñ ci problème. Mais poids bi ci Tapha Tine la gën a tiisee. Bu daanoon suba Balla Gaye, Balla Gaye de danaan ko daan naa la nga fayu, jeex na, 1-1 la, ku nekkay dem. Mais combat bi doole ji mu am ci ñaari cas yi, loolu moo jara bàyyi xel. Mais ngir Yàlla buñ ko ethnitiser, buñ ko yóbbu ci ay ñun ay soose la ñu, ay joolaa la ñun, waa bool lañu, déedéet. Cette communication n'est pas bonne. Làmb amul ethnie, amul waasu. Làmb làmb rek la. Ñaari xale ñooy daje bëre pour am lu ñu dundalee seenu njaboot. Mais li wóor ba wóor ba wóor, Balla Gaye de nee na Tapha Tine su ma nekkee ci 20 % xajuma ci mbër, ndax damay dégg yéen buur, yéen ak ñoom Fadam. Non, Tapha Tine sax moo ñu delloo question boobu, mooy yéen buur, yow ak Fadam ak coach Bakary, souvent da ngeen naan Balla Gaye 2 am na 60 %, am na 60, 50 %. Man si 60 % yooyu mu nekk, man Tapha Tine dama ko dépassé. Man maa ngi ci 100 %. Balla Gaye ne ko man bu ma nekkee ci 20 % xajuma ci mbër. Dimanche lay leer Duudu. Mais ak lu mën a am, la bataille de Danki aura lieu. Duudu, Balla Gaye ak Tapha Tine dañu runkum daje. Balla Gaye de day jéem a essayer d'utiliser la même stratégie, mooy arbitre ne prip mu gëdd dox ci kaw Tapha Tine. Loolu mooy force am ci combat bi, te lépp lu muy def ci combat bi na ko résumé ci première minute njëkk yi, mooy à partir d'une minute jusqu'à la cinquième minute, Balla Gaye 2 a toutes les atouts pour bëre fa lim bëgg bëre pour daan Tapha Tine. Mais bés bu Tapha suulee ay tànkam topp ko ci logique boobu, gëm naa ni Balla Gaye day ñàkk combat am. Dudu, li may wax lu leer la, parce que gars yi dañu gaaw ci buur moo waxoon nangam. Ku ci nekk ci ñoom ñaar da nga am ay faiblesse, am ay atout.
Balla Gaye dina dox ci kawam pour atteindre ko psychologiquement comme na mu ko defoon. Te ragal naa ne même bëri bi lay indi mooy dina ñëw tàllal ko ay loxoom pour indi benn éveil psychologique, am lu mu yeewaat ci mu arbitre day siffler, mu ne ko nii comme d'habitude, dox ci kawam pour au moins Tapha psychologiquement mën a jaxasoo. Maintenant, bu Tapha aborder le même système du combat contre Boy Niang, kuy naqaree bëreel lay doon, ndax contre Boy Niang, Tapha Tine dafa fatt flanc bi, toog ci ay tànkam. Ndax bu njëkk daan sigg ba ni jodd, ku koy sàcc ci nga ko daan sàccee daan ko, mooy daan sigg ba ni jodd ba kal lawtoo ba ca kaw, ba nga bàyyi la xel ca lawtoo ba nga sàcc ko, daw jël tànk ba. Balla Gaye mooy seul mbër bu léewtoo ak moom ca kaw, xeex ak moom. Te bu ñëwee, même stratégie bi, même façon de faire bi lay jéem a utiliser pour daan Tapha Tine. Balla Gaye de, gëmuma ni dimanche dina changer dara sur sa façon de faire, gëmuma ko. Te combat bi, combat bu mu fonk la, combat bu mu gëm la, parce que c'est le combat de sa vie. Tapha Tine duur li may wax chaque jour, dafa bëgg a mos li Balla Gaye mos, dafa bëgg mos li Eumeu Sène mos, dafa bëgg mos li Modou Lo mos, dafa bëgg mos li Bombardier mos, parce que ñoom ñooñu ñoo bokk même génération. Li ci ëpp ci ñoom mos nañ ko, à l'exception de Gris Bordeaux, Lac de Guiers 2, moom moo ko mosagul. Donc moom moo ko bëgg a mos. Te doon naa empereur des arènes, même bu ma doon roi des arènes safewul. Te bu doonee roi des arènes, quel que soit l'issue du combat Siteu Modou Lo, Tapha Tine day am chance su bëre un combat royal. Bu boobaa am na chance su nekk lu mbër musul doon ci histoire làmb, mooy nekk un empereur, nekk un roi des arènes. Balla Gaye 2 l'a dit, defe naa ñoo ko déggu ndax keroog bañ ko jëli Pati Sen.
Da nga ko posé question bi démb, mu fëlaale ko, boole la ak àdduna bi, mais moo ko wax. Wax dëgg Yàlla.
Mooy damaa bëgg jël ñaari couronne royale teg fii, jël benn couronne empereur teg fii.
benn bi, Pati Sen kay moo ko wax.
Moom moo ko wax.
Waaw laaj, waaye question bee ñëwul.
Ke voilà, loolu bëgguloon foofu. Donc kon cela veut dire que picc nga ca kaw.
Waaye xel maa ngi ci suuf.
Xel maa nga ci suuf. Nee naa moo tax ma ne ko ci signature bi, kon da nga bëgg dugg jàkka yaa oustaz, wala da nga bëgg duggaat jàkka yaa oustaz, ndax dugg nga fa ñaari yoon. Bu fekkee jàkka yaa oustaz daa tëj, jumaay tarkindaa yi nga bëgg wubbi dugg ci, ndax quelque soit alpha, Modou Lo wala Siteu dina am ko ci daal moroom Abdou Djili. Donc làmb la, événement la, combat la bu bari calcul, parce que Tapha Tine, quel que soit l'issue de son combat contre Balla Gaye 2, dana bëri Siteu mbaa mu bëri Modou Lo.
Mais pour dafa am loo xamante ni da nga siy tàmm di insister, mooy Tapha Tine première minute yeeg deuxième minute yeeg yooyu day mel ni lu perte réseau. Mais li ngay insister, est-ce que waa kër Tapha Tine ñi ngi siy bàyyi xel pour ñu mun a xam ni Tapha Tine bu sampee jaaga, mbindeef waru ko mën a jege sax bay am kanamam?
Waaw, xam nga keroog bi ñu ko laajee, dafa ni buur 10 at ngi daanuwuma. Bon, comme jàpp na ni li muy bëre noonu la wala baax na, mais ñun en tout cas ci li ñu seetlu mooy fu mu amee jafe-jafe ci lam, première minute lay doon. Fu mu ci amee jafe-jafe ñaar it lam lay def fa la koy defee. Ay gis nañ ko ci Zoss, gis nañ ko ci Guy gi, gis nañ ko ci Yékini Junior, gis nañ ko. Mais la ñu gis ci digganteem ak Issa Pouye, gis ko ci digganteem ak Lac de Guiers 2, gis ko ci digganteem ak Ama Baldé, mooy première minute yi toujours dafay am problème. Mais bu ximeli ko ñaare day maanaam dafay nekk ci surface bu confortable, mooy daan ko dafay jafe.
Ok, mais wax jooju, est-ce que warul tax tamit mu taxaw seetluwaat boppam? Parce que moom Balla Gaye bi ñu toogee da Balla Gaye da ko rappelé ne ko yaag Tapha Tine, yaag Eumeu Sène da ngeen dóorante, Eumeu Sène ñam na la, ñamaat la.
Te loolu Ci ban moment la?
daanu. Ci moment yi nekkee si.
Ci première minute yi la.
Première minute yi la, mais est-ce que moom jarul mu toogaat?
C'est que wax bi ko Balla Gaye di wax foofu, du ma ni amul de, mais Eumeu Sène keroog yegg na ko foo xam ne c'était pas normal.
Ci taay bu toll ni taayam ak taay bu toll ni Eumeu Sène. Maintenant il a l'avantage parce que mook Balla Gaye 2, boo xoolee, xaw nañu neexoo ci wàllu corpulence, xaw nañu neexoo ci wàllu taay. Tapha ñaare ñi mu tollool taay ñëpp dafay am facilité pour bëre ak ñoom. Tapha, combat bi bakkanam la ci teg tuuti. Combat bi combat bu mu gëm la. Combat bi combat bu mu fonk la. Combat bi combat bu mu gëm ne que mooy combat bi gën a am importance ci dundam. Te gëm na ni à 99,9 % que da day daan Balla Gaye 2. Mais na indi mentalité boobu. Am na doole ji actuellement, am na sérénité bi, am na bëri bi, mais na ko indaale, na ko indaale. Bu ko indaalee day am dara, c'est sûr et certain.
Mais Balla Gaye, lan la war a mën a moytu ci ki nga xamante ni moo di Tapha Tine? Tapha Tine am na ay yenn secret yoo xamante ne moom it su génnee rek mbër dootu ko mën a téye ba.
Balla Gaye, il essaie d'être toujours le dominateur parce que daf ko daanoon ba pare. Donc suy ñëw, moom moo war a taxaw ci rôle être un dominateur. Mooy day ñëw parce que benn, il est à l'avance de Tapha Tine, parce que daf ko daan ba pare, nee na ko daan naa la ñaari yoon. Maam Góor Diouf fa ñëw ma daan ko, nga bëgg koo fayul ma daan la.
Daan naa ko mbapat, daan la arène, loolu la ko wax.
Donc am na benn longueur d'avance ci moom. Maintenant su ñëwee, amul droit wàññi ci dara wala mu wàcc ci dara wala mu dindi ci dara, ndax lu mu ci dindi benn, Tapha dina ko fekk si ci moom niveau bi wala xëj na mu dépassé ko. Donc sañ-sañ bi ci moom, fit wi ci moom, bëre bi ci moom, xeex bi ci moom, waru ci bàyyi dara. Balla Gaye 2, combat bi dimanche du benn combat bu stratégique ci moom, déedéet. Combat bu décisif la ci moom. Mooy warul indi téeméeri xel, kii na ko bëree rek moom nii, kii na ko bëree moom. Balla Gaye warul sóor dara Tapha Tine pour ñëw, dara, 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 dara. Mais li wër bu wër daal, Duudu, mooy ci première 5 minutes la Balla Gaye di bëri li muy bëri, lu mu am jël. C'est sûr et certain, c'est sûr et certain que du tirer le combat en longueur, déedéet. Balla Gaye 2 ne fera pas cette erreur là. Man moom buur, bés bu bëree Tapha Tine plus de 5 minutes ma jóg ñibbi. Man loolu man sama décision bopp la, ndax daf may wóor ne que Tapha Tine daf koy dara, c'est sûr et certain. Waaw. Maintenant nag làmb la, les dés sont jetés. Des drapeaux Alaaji Ibrahima Diagne, moom Alaaji Bassirou Diagne Marème, di grand serigne de Dakar, doon na ko ci baayam Alaaji Bassirou Diagne, le grand promoteur, le grand serigne. Di bés boo xam ni bésu Cap Vert la, bés bu neex lébu yi la, bés bu leen saf la. Te bu bés baa dinañu xam ne que lébu yi ñooy borom Ndakaaru. Waaye du noo def ak Tap Tap Send.
Tap Tap Send daal fi mu ne nii, est-ce que jotaguma si ay kii? Parce que waa Europe ñu ngi may envoyé rek. Bu instant yi.
Nee naa la daal, lii di Italie, Belgique, Hollande, ba dëkk yooyu, loo ca yónnee 2 euros ngay fay, 2 euros, 2 euros. Waaye Amérique, Canada, Angleterre, sañ nañu yónnee ci réew mi te duñu fay dara.
Ñu fay dara.
Loolu Tap Tap Send moo ko man, surtout ak màggal gi nga xam ni suñu mbokk taalibe yi nekk bitim réew bëgg a yónnee ay nagu màggal, ay ceebi màggal, dugg màggal, addiyey màggal, nañ jaar ci Tap Tap Send, moo gën a yomb.
waaw waaw
Duñ leen ni sëriñ bi amul carte d'identité ak maire ba mu kan, déedéet. Dañ la ko yónnee léegi, nga jot ko léegi. Donc ñun ñoo ngi ci Tap Send. Code promo bi Buur Géwél la. Yow mi yónnee, boo jaaree foofu sax mën nañu wax ci lay gën a yomb, di nga jàppale sa bopp, jàppale Buur Géwél. Waaye du cabinet médical Sëriñ Fallou ñaan sama waa ji, moom it tamit mu ngi dugal loxoom ci xeex. Waaye du maa fàtte woon ne man maay ambassadeur de Patisen.
Yow mii?
Ah oui, je suis l'ambassadeur de la Patisen.
Yow mii yaay xaritu Adja.
Duudu may xaritu Adja.
Di xaritu Sokola.
Di xa Chocopin.
Sokopin menn mi.
Chocopin, Duudu, attention Duudu.
Buur, Adja Patisen lu mu ëmb daa bëri de.
Waaye ay ñoom Jokker Seen. Je suis l'ambassadeur de la Patisen, Duudu, loolu kenn mënu ci dara. Maa ngi nuyu Abdou Djili, borom Télé Sénégal, le grand chroniqueur, moom tamit ah. Non, nag bu mag la, maa ngi koy seetaan ah. Mais vraiment daal, nickel xanaa dur rek di ndokkeel ñëpp rek. Di nuyu.
Liliane moom mooy secrétaire u Patisen. Liliane muy ku baax.
Walaay ndeysaan, di nuyu sunu xarit Akel.
Akel.
Moom tamit waaw, di jàmbaar. Réew mi Adja moom na ko duudu ba noppi, kenn mënu ci dara, lii la Yàlla dogal. En tout cas daal duudu, bés bu neex la. Day ñaan Yàlla fekk comme nañ ko defee rek sur bii Pro Média. Duudu dina xëy ak ay gaam matinal bi, waaye balaa boobu suba la open press su ñaari mbër yi.
Ñoom ñaar ñëpp ñu nar a tase si même journée open press. Lan la sëriñ si ñoo leen boole bés bi wala?
Làmb dafa bëri tegtal, foog ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñu doxal ko ca guddi ga. Ngoon na lu làmb ñëwaat, ñu jàngat ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk sa communication, naka la Balla Gaye communiqué, naka la Tapha Tine communiqué. Dimanche Zé Doudou Franc Wagan, gars yi tas nag. Nga xam ne dañ leen koy may. Ah, Doudou ak ay fansam, fansi moom départ Doudou rek la ñuy xaar, départ mbër. Waaw, ba waaw, xoola ba Doudou ànd ak Amat nag, xam nga ñoom foofu la ñuy dóoree. Ah, Zé ak Franc jubali, xam nga jubali kër Tapha Tine. Ca bés ba nag, à partir de 15 heures, Bour Gueweul lancé nag, toog studio nag ndeysaan. Ñu fas yéene dund làmb ji comme d'hab. Su jeexee ñu waxtaanee ko incha Allah, Doudou.
Mi ngi noonu, looy tàggoo buur ñi ñu doon bàyyi xel?
Waa, sant rek ah, di wax gars yi cere ji neex na, di ñaan Yàlla lekkaat cere yi déwén.
Incha Allah, amiin.
Ndax wax dëgg Yàlla, ku lekk cere dañ ñaan nga Yàlla lekk cere yi déwén. Di nuyu waa koñ bi yëpp, ah tonton. Ñoom tonton Mala. Am na ñoom ñooy suñuy kilifa. Di ñaanal Sofia. Yàlla sàmm ko. Yàlla bàyyi ko fi. Yàlla bàyyi ko ak yow Doudou. Di jox gars yi dig daje rek kon ba demee Doudou, incha Allah.
Jërë ngeen jëf Zé.
Saraba Bio présente la gamme cannelle. La gamme cannelle am na diw bopp. Ah, diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd, dundal ko, fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko, dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam, karaw be cuir chevelu bi mën a dund. Am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw, sa karaw di nooy, dindi karaas yi. Huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim, ndaxte kat ñépp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii. Am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger, day setal bopp, di ko dundal, di dundal karaw gi, karaw gi gën a rafet. Waaw, di dindi ay teeñ dañ ak yu ni mel. Am nañu it pommade cannelle. Ah, jigéen ñi déglu leen de, ndànk laa koy wax ci suuf, duma ko wax ci kaw de. Day yokk hanche, di yokk ginnaaw, di yokk tamit dënn. Bu leen ko wax kenn. Am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose, di nooyal tuñ, crème lèvre cannelle. Chi ti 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 Saraba Bio 77
161 12 12, 77 161 12 12. Ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw, gën a féete xale, ëpp doole ci marché bi.
Nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall.